Asalaamaaleykum. Xam naa ne kaddu yi gàtt lay doon. Li ngeen gis fii Touba, fii ci Kawsara Fall, moom ngeen gis ci barab yu bari ci Touba. Boo nekkee ndawal askan wi nag, fépp foo xamante ni askan wi seen bët xonk na, bu ñu gestoo dañ la war a gis. Loolu moo tax ñu ñëw te ci njëlbeen ga ba tey. Keroog gis ngeen Assemblée nationale, taxaw nañ fa yëkkati suñ kaddu, daal di tudd barab yu bari ci Touba ne jafe-jafe am na fi. Ñi nga xamante ni parloo moo leen ñor, ñu jóg daal di ne li Pape Djibril Fall di wax amul. Kon nag tey lu ne fang kenn du ko jeex. Ñëw nañ wan leen ndox mi. Bi ñu takkee léegi charrette bëgg ñu cee teg, dañ ne bu ñu yéegee charrette, état bi mën naa jàpp ne xëy na sonn nañ, waaye ay charrette nga fa yu leen di yóbbu ngir ñu dox seeni soxla. Ay charrette amu fi, journaliste yi mën nañ ko wane. Nit yaa ngi nii, nit yi ñooy xuus di dox pour dem seen soxla. Ku mënta xuus nga génn sa kër, kër yëpp abandonné nañ. Donc état du Sénégal jamono yi dañoo jàpp ne amul, warul woon a am soxla, warul woon a am soxla bu gën a nekk farata jële fi ndox mi. Jële fi ndox mi nag ab liggéey la, waaye bu ndox mi jàllee, li ñuy ñaan encore une fois mooy que l'état du Sénégal déclenche le plan Orsec, l'organisation rapide des secours, ndax ndox fu mu ñëw taafi wala fu mu jaar ba jàll, dara desatu fa. Loolu moo tax ñuy lancer waat un appel au ministère de l'Intérieur à travers les dispositifs yi nga xamante ni moom la muy le Fonds de solidarité nationale ak la délégation à la solidarité nationale, ne ñii soxla nañ opération seppi ci biir ndox mi. Moom moo war a am fii ci Touba. Mais bu seppi ci biir ndox amee ba pare, dañ leen a war a gunge ci un dispositif de solidarité. Donc loolu nag moom la ñuy wax boobu ba tey. Bind naa ko, wax naa ko Assemblée nationale, woo naa ci gouvernement bi, maa ngi leen koy réitérer fii ci biir ndox mi, xam ne y a un drame social qui est en train de se produire. Lii nag, niñ ko waxee woon démb, noonu lañ koy waxee tey. Du politisation, kenn jéemu koo politiser. Comme da ngeen a gumba tëx lu ñu daal di ñëw taxaw ci biir ndox mi, ànd ak borom kër yi nga xamante ni dañ nañ ci caaxaan ak mboorant, daal di ne xam ne lii leen dal nii tey, parce que lu mu métti métti, yéen a ngi ci seen ay néeg yu ñu climatisé, yéen a ngi ci seen ay kër yu baax. Tey sax yéen a ngi ci seen i hôtel fële ca Milan di gunnaandaat. Ñii nag ci jafe-jafe yii la ñu ne. Léegi nag sénégalais ñooy apprécier entre ce qui est en train de se passer à Milan et ce qui est en train de se passer ici à Touba. Li ma gën a naqari mooy bu premier ministre jëlee avion dem 5 fan jëm 10 fan, mais président de la République na génn palais bi, ministres yi nañu génn seen bureau yi, ñu dem ci terrain bi ànd ak député yi. Mais tey jii ñoom ñëpp, ku fa am njëriñ ak ku fa amul njëriñ, ñoom ñëpp ña nga Italie, ña nga Milan, occupé hôtel yi di may xaalis bu dul jeex waa Italie. Loolu jàpp naa ne defarul am réew. Am réew yërmande moo koy defar. Xam-xam d'abord, mais ensuite yërmande. Waaw, man nag gis naa ak ñàkk yërmande, gis naa ak ñàkk yitte, gis naa ñàkk worma, parce que nit ñi boo xalaatee ne assainissement dignité doomu aadama la. L'assainissement, c'est la dignité. Et que fii tey li fi xew, ndox mi la ñu gis, waaye ci ginnaaw ndox bi ay musiba yu bari lay jur. Ndox mu ñëw te demut, bu ñëwee ba dem sax day jur ay musiba. Waxuma laa bu ñëwee te demut.
Yeew ak lu ne mën na fee dikk.
Waaw, yeew ak ay yooyu di raam ak yëpp mën na fee nekk, te yooyu yëpp bu ndox mi yàggee loolu dafay nekk, loolu day ñëw. Donc loolu du ay parparloo. Moo tax gone yii nga xamante ni waa Pastef ñoo leen organiser tey, ñu taxaw fii naan dañ ñuy naan ne du ñu wane ndox mi. Dinaa leen wax ne leen ku bañ ma wane ndox mi am biir Sénégal, ku bañee ma tudd jafe-jafe yi, dee moo gën a yomb ci yow. Foo mën a jaar dinaa ko tudd. Kilifa gi gën a mag ci réew mi mënta tere ma tudd ko. Waxatuma laa nag ay gone yoo xamante ni démb lañ judd, nekk ay gone yu xonk cur, bëgg a sonal nit ñi. Encore une fois, engagement politique ak engagement citoyen, c'est la prise en charge des préoccupations des populations. Donc loolu moom moo ñu indi fii tey. Te nii ñu ko waxee fii tey, noonu lañ koy waxee waat bu ñu delloo. Yóbbal bi gën naa leer ci suñu bopp. Doon naa ko tudd keroog Assemblée nationale, waaye xamewuma ko woon nii. Keroog ba ma koy tudd sax, gis ngeen ne sama kàddu daa suufee lool, waaye su ma fi ñëwoon ba dem ko rek, dama ko yuuxu ba assemblée bi xar, ndax lii moom mat na yuuxu wallu ba ñëpp ñëw jël ko en charge. Te journalistes yi, encore une fois, maa ngi leen di féliciter ci liggéey bi ngeen di def. Waaye pour man lii, saa bu ngeen xëyee war ngeen ñëw couvrir. Waaw, ba pare beneen bi mooy aujourd'hui la Brigade nationale des sapeurs pompiers, la direction du service d'hygiène ak tous les dispositifs de solidarité de l'État, jàpp naa ne lii seen soxla bi gën a mag la war a doon. Voilà, donc ñoo ngi leen di gërëm, di leen massawu ci taxawaay bi, di leen wax ne dinañ ko ànd ak yéen ba mu jeex takk, incha Allah. Jërë ngeen.